Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Tey waa suñu waxtaan bi, ñu ngi fi dalal suñu yaay, suñuy soppe Seyda Zeynab Fall, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye yaay booy, bëggoon nañ nga leeralal ñu kuy utiliser maquillage weeru koor, lan mooy atteem?
Xam nga, koor gi nag ak maquillage, ça n'a rien à voir, bokkuñu dara, bokkuñu dara. Jigéen moom ay taar moom wàññiwu ko dara, surtout ku nekk ak xëy na ni nga koy sentir.
Waaw yaay booy, nga ne yow lu tax nga ne doo utiliser maquillage?
Mais man, xam nga nag, maquillage moom, li olof di wax rek, ku poudre tax a rafet moom, soo ñaqee rek mu daa di ñaaw.
Lan ngay dénkaane soxna yi nga xamante ne weeru koor bi ñëw na te góorgóorlu ñu muur seeni awra, seen yaram yi jëmuñ ko muur, lan nga leen di dénk?
Koor nag bu ñëwee, nañ dimbali góor ñi, góor ñi sonn nañ. Dañ ni góor bu mu xool lu xaraam. Fii est-ce que Dakar mun nga fee nekk te sa bët du ci tàbbi? Soo xoolee fee gis lu araam, nga tourné di daw, la ngay daj muy gën a garaaw. Yàlla may leen jàmm xale yu góor yi ñu mën a koor woor bu mucc ayib, ndax seen awra yi ngeen jël ko nëbb ko.
Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen. Soo leen bëggee jot suñuy vidéo, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi.
Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin.